Di dem jógee dëkkam bu tedd ba nga xam ni moom moo di Daara Cubbeen, ñu fas yéene jëm ak moom nii, ànd ak moom def caravane bu rëy fii ci diggu Mbuur, fas yéene dem ak moom fële ca campement Ngexox. Di Seex Lo borom dina baax loo. Waaw, moom ngeen am ni cooto bi Baay Faal yi nekk ci ginnaawam, te lépp dara waralu ko lu dul xarum tabaski yi nga xam ni fas yéene na ko ànd ak ay taalibeem. Bu ko defee ñu jënd ko yóbbul ko ki fi nekkal Cheikh Ababacar Lo, muy sëñ Amdi Moustapha Lo, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, may ko wér, sëriñ Cheikh Lo ak i taalibeem. Tey fii ci campement Ngexox daal, macha Allah, fii yëngu na, barke Seera Fall. Kon gars yi mën na leen ñu dëgtal leen si kar si tuuti, bu ko defee ñu dellusiwaat.
Waaw, bur Yàlla la.
Mbokk yi, jóge nañ Daaru Cubeen, jóge nañ Daaru Cubeen actuellement, romb nañu campement Ngexox, ñu ngi dugg ci biir mbedd bi, di dugg ci biir ngir sëriñ bi fekk foofu ay njabootam, fekk ci ay taalibeem, ànd ak ñenn ci ay taalibeem, war faa fekk ñeneen tamit ci ay taalibeem. Lépp ci wàccaayu tabaski gi, addiyee tabaski nga xam ni moom lañ war a jënd ay xar yóbbul ko ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina, waaye muy jaar ci loxoy sëriñ Amdi Moustapha Lo, barke Seexul Xadim, ci seen bu mag bi nga xam ne moom mooy 99 Buzz TV. Bu ko defee mu yëkkati ay kàddu nuyoo, saafonteeg mbokk yi nga xam ne ñoom la fekk. Bu ko defee ñu continuer programme bi nekkoon ba ca kanam. Bu ko defee waxtaan bi, sëriñ bi moom day bàyyi ba ca kanam, bu nu xéwaloo ba noppi ba dajale li ñu war a dajale pare, mu soññaat mbooloo mi, incha Allahu rabbi, ci kattan suñ borom. Sëriñ bi kon mi ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant.
Di leen siyaare bu baax a baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi siyaare mbooleem ku fi teew.
Di ñaan suñu borom defal ñu tawféex.
Di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu tawféex.
Jàppandal xéewal yi.
Jàppandal xéewal yi.
Na ca ak wér jiitu.
Nee na na ca ak wér jiitu.
Ak gudd fan.
Ak gudd fan.
Ak barkeel.
Ak barkeel.
Ak wërsëgu yaatu.
Ak wërsëg bu yaatu.
Ci barke borom Tuubaa.
Ci barke borom Touba.
Di nuyu sunu baay.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu suñu baay.
Sunu jëwriñ.
Sunu jëwrin.
Di Sëriñ Ndiasse Ndiaye.
Di sëriñ Ndiasse Ndiaye.
Di jëwriñ Sëriñ Mbay Lo.
Di jëwriñu Seex Ababacar Lo.
Mate ko sëkk.
Mate ko sëkk.
Nekkal ko fi nekkal bu rafet.
Mu nekkal ko fi nag nekk gu rafet.
Jiite njaboot gi yëpp.
Jiite njaboot gi.
Di liggéey liggéey bu am solo.
Nee na mu ngi fiy liggéey liggéey bu amaam solo.
Boo xam ni.
Boo xamante ni.
Jiitu na mag ña.
Jiitu na mag ñi.
Su ma nee mag ña nag.
Nee na bu nee mag ñi nag.
Mooy Sëriñ Cheikh Lo fi mujjee doon xalifa.
Mooy sëriñ Cheikh Lo mi nga xam ne moo fi mujjee doon xalifa, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Te taas ñu ci barkeem.
Ak la ko jiitu.
Ak la ko jiitu.
Ndax ñoom.
Nee na ndax ñoom.
Dañoo doon ak taalibe.
Danoo doon ak taalibe.
Doon ak Baay Faal.
Doon ak Baay Faal.
Sellal ko.
Sellal ko.
Joxe seen bopp.
Joxe seen bopp.
Ba desetuñ dara.
Ba deseetuñ dara.
Sëñ Njaay si mii ne fi nag.
Nee na sëñ Njaase mii nga xam ne moo fi nekk.
Nekkal fi mag ya.
Nekkal fi mag ñooña.
Nekkal fi waajur yi.
Nekkal fi waajur yi.
Yàlla na yàgg lool.
Yàlla na ko Yàlla yàggal.
Mu ànd ak ay doomam.
Mu ànd ak ay doomam yëpp.
Ak wér.
Akuk wér.
Ak barkeel.
Ak barkeel.
Ak xéewal.
Ak xéewal.
Barke seen Mbay Lo.
Ci barkeb Cheikh Babacar Lo maamam.
Buñ dellu si waatee dina gën a yaatu.
Nee na buñ dellu si waatee, incha Allah, dina gën a yaatu.
Su ko defee nag.
Nee na bu ko defee nag.
Nuyu nañ ñëpp.
Nuyu nañ ñëpp.
Di balu àq ñëpp.
Di baalu ak ñëpp.
Ci waxtu wu tàng wi.
Ci waxtu wu tàng wii.
Nga xam ne egsi nañ ko.
Nga xam ne agsi nañ ko.
Ngeen bàyyi seen yitte.
Ngeen bàyyi seen yitte yëpp.
Ñëw di saafonteeg sëñ bi.
Ñëw di saafonteeg sëriñ bi.
Gis na leen.
Nee na gis na leen.
Sëñ Mbay Lo gis na leen.
Sëñ Mbay Lo gis na leen.
Yàlla na leen taxawul boppam.
Yàlla na leen taxawul boppam.
Dimbali leen bu baax.
Dimbali leen bu baax nag.
Ndimbalu saahir.
Ndimbalu saahir.
Ak ndimbalu baatin.
Ak ndimbalu baatin.
Di nuyu tamit.
Nee na mi ngi nuyu tamit.
Waa koñ bi yëpp.
Waa koñ bi yëpp.
Bàyyiwul kenn.
Bàyyiwul kenn.
Di leen jaale it.
Di leen jaale it.
Leen fi fekk.
Liñ fi fekk.
Yàlla na ko Yàlla jéggal.
Yàlla na ko suñu borom jéggal.
Te yërëm ko.
Te yërëm ko.
Te xaare ko Barke borom Tuubaa.
Te xaare ko aljana. Ci barke borom Touba.
Di siyaare ñëpp.
Nee na nag mi ngi siyaare ñëpp nag.
Baalu àq ñëpp.
Di baalu ak ñëpp.
Tey baalu àq ñëpp.
Tey baal ak ñëpp.
Di nuyu ñi ñu àndal ñëpp.
Nee na mi ngi nuyu mbooloo ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp.
Ak ñi ñu fekk si.
Ak ñi nu fekk si.
Ak ñi ñu fekk si.
Ak ñi nu fekk si.
Di leen siyaaraat bu baax a baax.
Nee na di leen siyaaraat nag bu baax a baax a baax a baax. Bi nag tey lan nga nu mën a wax ci bis bi nga xam ne sëriñ bi jox na ko, jox na leen ko te nga nekk mboolem jëwriñ?
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaan rek, macha Allah, kontaan nañ rek ndax sëñ bi daal moom lu ñu def rek, luñ ci defu rek dañ koo mënul. Tey moom dañoo kontaan, dañoo bég bi ñu ñëpp fekk see, ñu kontaan lool, macha Allah, ndax sëñ bi dañ koo bëggal suñu bopp, ñun ñoo ko bëggal suñu bopp. Lépp loo xam ne nag sëñ bi sant nañu ko, luñ ci defu rek dañ koo mënul, waaye lépp lu suñu doole toll ak suñu kattan dinañ ko ko defal ndax ñun ñoo bëgg sëñ bi. Te nag kontaan nañu lool, kontaan nañu lool bi ñu ñëpp wuysee. Dañuy ñaan Yàlla rek bis bi rek ñu eggale ko, ñu commencé ko si bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko si alhamdulilahi rabbi alamin. Di sant sëñ Cheikh Lo mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem taalibe yi. Ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Ñun daal kontaan nañu daal bis bi daal.
Maanaam jiite mbooloo dafa xaw a metti. Yow en tant que nga nekk jëwriñ, sa mbokk soxna yi, nan ngay dunde ak ñoom ak lan nga leen di soññu?
Metti na, mettiwul, ndax boo jiitee daal dee soññee, di wax, di jëf, ndax yow mi njiite booy jëf, keneen ku ñëw dina topp sa ginnaaw, dina xam ne yow ñoom it dañoo war a jëf. Te bul sonn nag di soññee daal foo toll, ndax njiit daal buñ la ko xesee ba jox mooy maanaam daal dangaa war a jiitu te bul déglu dara, bul gis dara, njiitu rek nekk ci liggéey bi rek, ku ñëw fekk la ci.
Donc ñoo ngi fii ci campement Ngexox, waaye ñi ngi taxaw ak benn jëwriñ joo xamante ni mooy Serigne Saliou Sarr, bokk ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñiy saytu liggéeyu sëriñ bi. Serigne Saliou, ginnaaw bi ñu la nuyoo, tey ñu ñëw fi ngeen dalal ñu waa campement, mbooleem fu ab taalibe nekk jóge fa ñëw ci teewaayu sëriñ, woote sëriñ bi nga xam ni moom la woote, muy addiye yi nga xam ni moom war a jëm ci di jëm ci wàllum gàtt yi nga xam ni moom la war a yóbbul ki fi nekkal Cheikh Babacar Lo. Tey ban yëg-yëg nga nu mën a wax tey ci bis bi ak ban dayoo la am ci waa campement Ngexox?
Waaw, di wax bismillah. Waaw, di sant Yàlla rek. Waaw, ci di sant Yàlla. Waaw, di jiital ci nuyoo bi muy suñu sëriñ, suñu Seex Lo, borom lépp dina baax. Xanaa di ko ñaanal gudd fan rek ak wér. Waaw, di ñaan rek moom lépp lu mu seetlu ci liggéey bi rek ak nu mu ko bëggee, ah, Yàlla suñu borom jotal rek ba mu àggale ko fa mu ko bëggee. Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér a wér a wér a wér. Waaw, benn bis topp moom dëgg Yàlla moom sant Yàlla ci liggéey bi rek. Dëgg Yàlla man moom bis bi tey moom daa kawe sama njort. Waaw, am naa ci tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Am naa ci tawfeex bu baax.
Ñu ngi ci wàccaay addiye yi ci yóbbu ci xar yi. Est-ce que soññee bi ci war, yéen waa Ngexox fi mu toll nii noppi ngeen, pare ngeen, boole ngeen seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ngir fas yéene koo jox sëriñ bi? Sëriñ bi ngeen yëgee ni ñu ni bis bi da koy indi campement, ban yëg-yëg ngeen ci am ngeen?
Ah waaw, loolu moom tawfeex lañ ci am rek. Tawfeex bu baax lañ ci am. Dëgg Yàlla am nañ ci tawfeex bu baax a baax. Man de bi ma yëgee loolu moom dëgg Yàlla mu ci am tawfeex, te xam naa ni moom ni ñu koy defee fii, waaw, bu déwénee te dëgg Yàlla dañ koy defewaat faneen. Waaw, kon dëgg Yàlla am naa ci tawfeex bu baax a baax, ndax it nag dëgg Yàlla bi ñu di man bi ma yëgee ni dëgg Yàlla moom waajtaay bi dañ koy indi fii ren, man loolu dama cee kontaan baax a baax, waaw.
Ñëpp mbokk yi gis ngeen añi noppi na, ñu ngi koy yóbbu. Ñi ngi ak soxna Awa Diop ndeysaan, bokk ci ñi nga xam ne jëwrin soxna Awa Diop, xam ni sëriñ bi du ko tànn teg ko def ko jëwrin mu nekk fii ci campement. Tey nga dalal ñu, añi noppi na, tey lan ban yëg-yëg nga am ci bés bi?
Xanaa kontaan, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen ziar, di jiital nuyoo bi nag Serigne Cheikh Lo Waly, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ah, kontaan rek, kontaan, kontaan nañ daal ba mënuñoo wax yow xam nga sax.
Amul sago ci sëriñ bi. Lan mooy sa problème ak yow ba saa boo gisee sëriñ bi wala nga dégg turam rek sa àdduna tukki?
Xanaa bëgg ko, bëggeel daal.
La ilaha illallah. Cheikh Fatou Sarr.
Cheikh Fatou Sarr.
Cheikh Mambay Lo, la ilaha La ilaha illallah.
illallah.
La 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 la. Cheikh Fatou Sarr, la
la la.
La ilaha illallah.
La la la. La la la. Mame Seye Ndiaye, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La la la. La la la. Cheikh Fatou Sarr, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La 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 la. Rijaalullahi. Cheikh Fatou Sarr daan nga góor ñi jiitu leen.
Fo nga góor daan di dabe.
Daan nga góor ñi jiitu leen.
Sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Barke Borom Touba, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, barkeb Serigne Babacar Lo, barkeb Serigne Babacar Lo. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi doole yàggaat lool ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën koo xam ci sëñ Amdi Fall moom sëñ Mouhamadou Fall Mbenda Mbenda jaxunay ba Sala Penda mi des ci ngaraaf, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal bu baax sëriñ Amdi Lo mi nga xamante ni mooy xalifab sëriñ Ababacar Lo, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Di ko ñaanal sunu jàmbaar ji nu feggool muy sëriñ Cheikh Lo dina baax, naka ñëpp wax sëriñ Cheikh Lo borom dina baax, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Ci barkeb maamam sëriñ Ababacar Lo. Di siyaare sunu baay Njaase, di ñaan Yàlla sunu borom guddal saw fan, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall dañu woon mag mu ne wàlliw la, ñu ne ko Fall lu tax, mu ni daa fekke ba tàyyi, dégg ba tàyyi, gis ba tàyyi. Di siyaare mboolem taalibe yi Serigne Cheikh Lo dina baax yépp rek ci liggéey bi nga xamante ni moom ngeen dëgmal muy wàccaay tabaski yi. Di ñaan Yàlla sunu borom yokk seeni xéewal, Yàlla sunu borom boole leen ci milliardaires yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ndax bu ngeen ko amee rek Serigne Cheikh Lo mii toog ngeen koy delloowaat. Kon Fall yaram ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom guddal saw fan. Wax ji dañ koy tënk ci kiñ koy tënk nag mooy jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall ja, mooy Serigne Ababacar Lo jàmbaar ja. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall daan na wax naan yoonu Baye Fall deful lu Yàlla diglewul, waaye ku ko attan moo fi amul woon, waaye sangub sëñ Ababacar Lo rek moo attan yoonu Yàlla. Ñu ne ko Fall la wax, mu ni yoonu Baye Fall dafa, yoonu Baye Fall deful lu Yàlla diglewul, waaye ku ko attan moo fi amul woon. Maam Cheikh Ibra bi nga xamante ni Serigne Touba gërëm na ko 17 fan ci weeru gàmmu ca Daaru Salaam, mooy bis bii nu dëgmal suba, dëkku maam Cheikh Anta. Ni ko Ibrahima Xalilullahi, Yàlla gërëm na la, Muhammadu Rasulullahi gërëm na la, man gërëm naa la, da ngay dem Ndar. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy dem Ndar dafa am koo xamante ni jàmbaar la woon, moo war a ñetteeloon Bamba ji, mooy sëñ Babacar Lo. Maam Cheikh Ibra bim ñëwee Ndar, sunu borom dogal muy doxantu ba réew ñaay 1892, dajeeg jàmbaar ju mag sëriñ Ababacar Lo. Sëriñ Bay Lo bi mu séenee maam Cheikh Ibrahima Fall xam ni jëmm jii de Sunu borom am na lu mu def ci moom. Sëriñ Mbay Lo nekkoon muxaddam, jiite woon mbooloo, moom sëñ Babacar Lo. Maam Cheikh Ibrahima Fall nuyoog moom, sëñ Mbay Lo yendal maam Cheikh Ibrahima Fall ca këram, daan ni jëmm jii de ku ko teral sunu borom teral la. Takkusaani suuf sëñ Mbay Lo togg cere baraay, sunu maam Cheikh daa ji rëdd baaraam yi. Mu ne ko da ngay fanaan. Sëñ Mbay Lo génn néeg biiram jox maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibra nekk kër sëñ Mbay Lo. Sëñ Mbay Lo bi mu tëddee ba guddi am lu ko yee ni ko taal ba nga bëggoon a seeti ca penku, jëmm ji fanaan sa kër gi bu taalu taal ba moo taxan matt maka taal. Sëñ Mbay Lo tijji alxuraan di ci seet maam Cheikh Ibrahima Fall. Arafi naaw fajar la nuyoog sunu maam Cheikh, mu ne ko sama dalaakoon bi noo def? Maag sëñ Bamba nekkuñ ci feggu. Ah, maag sëñ Bamba nekkuñ ci feggu. Sëñ Mbay Lo jaayante 1892. Sëñ Mbay Lo ba muy jébbalu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, booba Serigne Touba demagul ci géej gi. Sëñ Mbay Lo ci rijaalu laay yu njëkk yi la. Sëñ Mbay Lo, sëñ Touba da koo sédd ca démb, tey doog a ñëw. 1892 la sëñ Mbay Lo jébbalu ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Am ñu ko tàmbalee xatal, maam Cheikh Ibrahima Fall yebal ko Thiès. Sëñ Mbay Lo ñëw Thiès. Bi sëñ Mbay Lo ñëwee Thiès, sëñ Touba dem na ci géej gi 1895 la sëñ Touba dem ci géej gi. 92, 93, 94 ba 95 sëñ Mbay Lo jaayante na ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw 1904 Thiès. Bi mu ñëwee 1904, maam Cheikh Ibrahima Fall kër sëñ Ababacar Lo la dal. Guddi gu ne sëriñ Ababacar Lo dina reyal maam Cheikh Ibrahima Fall gileem. Boo déggee sëñ Moussa Ka naan sëñ Mbay Lo miin naa ko ci ak dégg waaye miinuma ko ci ak gis, ndax sëñ Moussa Ka dafa amoon wér digg yaram. Sëñ Touba yebal ko kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Weer la fa def. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko Moussa Ka, Moussa Kalaamu lay, weer wii nga def sama wanag, weneen wanag woo ko defoon malaakal mawt dina am seewo yoon. Sëñ Moussa Ka nee na weer wi ma def kër maam Cheikh Ibrahima Fall, guddi gu ne dinaa dégg tibbal leen Moussa Ka ci bagaani sëñ Mbay Lo yi. Maam Cheikh Ibrahima Fall nekk Thiès, nekk fa at, sanc këram gi nekk boole police centrale, moo kër gi ñoo janoo. Ñu dem ab diir, maam Cheikh Ibrahima Fall woo sëñ Ababacar Lo ni ko ah, gannax Iblis dañ maa lëjël waaye damaa bëgg jéggi raay bi. Ni ko gannax Iblis dañ maa lëjël waaye damaa bëgg jéggi raay bi. Sëñ Mbay Lo dem gisee jàmbaaram di xaritam di wóolareem di mu xadamu Alaaji Malik muy sëñ Amadou Baro Njegéen. Sëñ Amadou Baro ni ko am naa tool bu kër ñu koy wax tokkóor. Sëñ Amadou Baro jël tokkóoru këram jor ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibra tibb ci suuf si naa ni ko fii dégg naa fa cool weñ kër ga ak dépôt matul 20 mètres. Maam Cheikh Ibrahima Fall nekk Thiès ba 1915, sëñ Touba doo ko woolu njaareem. Waaye yéen ñi nga xamante ni yéen ànd ak Serigne Cheikh Lo dina baax, na ngeen sant bu baax, nga xam ne ki yéen àndal mooy Serigne bu mat Serigne, da lay mënal fii mënal la fële. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ne woon liggéey bii ma woote kun ci woo nga wuyu, ñu digal la nga def, ñu tere la nga bàyyi, tàbbi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàlla, te moom foo ko tuddee yëpp xel yëpp dem ci borom dina baax. Moom sëñ Cheikh Lo mii toog. Sëñ Cheikh Lo Fat Sarr dem na, waaye bàyyi na fi ñu mat sëkk barki sëñ Tuubaa. Moom mii sëriñ bu mat sëriñ la. Kon ñu ngi ñaan loo yaaram yàlla sunu borom guddal saw fan, ndax liggéeyaa koonu maam Cheikh Ibrahima Fall la, soldaaru maam Cheikh Ibrahima Fall la, ambassadeur maam Cheikh Ibrahima Fall la. Moom li yitteem mooy sagu kër sëñ Mbay Lo. Moo waral ni mu ko defee woon daaw dajee xarit xarit Tabaski yi jébbal ko ab xalifaam, noonu la ko fas yéene defewaat ren. Dencul dara, lu mu am jébbal na ko ab xalifaam. Kon sëñ Cheikh Lo, yàlla na sunu borom guddal saw fan. Ñu ngi ñaan lépp lu sëñ Mbay Lo di séddale yàlla bu la gën a pël. Yéen ñi ànd ak moom nag njébbal kóllëre la. Sëñ Cheikh Lo Fat Sarr dem na, waaye demul fenn, mi ngi jàkkaarloo ak njabootam gii. Te maam Cheikh Ibrahima Fall dañuy woon jàpp leen ci liggéey sëñ Bamba bi, ku si jàpp mu dem, ku si jàppul mu dem, jàpp leen ci mu mel ni yéen a koy doxal ngeen des sag bi.
Ma tuddal ku baax.
Jërëjëf.
Loo ngaari ma Samba Baba ak yaaram ma cëndoor.
Jërëjëf.
Kooku mooy doomi caara gànjool caara ma.
Ndeysaan.
Njaay jëma gi faaja Anta Sekk jooy yaa ma tuddal ku baax, du ma ko fàtte mukk, fu ma toll di ko jooy.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaye nag demul fenn. Waaye ardo bu fi jógee ay doomam sañ nañoo jàpp jur gi di maye. Serigne Cheikh Lo Fat Sarr bët ba mu daan xool ñam dajaloon, bët ba mu daan xool ñam dajaloon, ku ko mës a xool sa aaja faju. Na ngeen sant yéen ndaw ñii ànd ak sëñ Cheikh Lo dina baax. Nañu wax alhamdulilah rabbil alamin, nga xam ne sunu aajo dina faju, ndax ardo bu fi jógee ay doomam sañ nañoo jàpp jur gi di maye. Ma ne woon Serigne Cheikh Lo dina baax, bismil ilaahi cantanu war ba nu amee sang bi ñu doy. Serigne Cheikh Lo dina baax mooy ki ñu doy. Loo yaaram yaa waral cant gi. Kuñ fi giiñ ni man ma nga naw yaa di waaj gi gu ñu jay. Serigne Cheikh Lo borom dina baax moo la sut du tee nga di njool ëpp la. Na ñëpp jug taxaw ñu wax jërëjëfe Serigne Touba waaye jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Na ñëpp jug taxaw wax ko jërëjëfe Serigne Touba waaye jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf Serigne Touba.
Serigne Cheikh Lo Fat Sarr jàmbaar ja wàcc na, waaye yàlla na ko maam Cheikh Ibrahima Fall teeru fa biir àjjana. Serigne Cheikh Lo Fat Sarr jàmbaar ju baax ja wàcc na, waaye yàlla na ko maam Cheikh Ibrahima Fall teeru fa biir àjjana.
Ngir jëmmi Yàlla ak bëgg lu baax, mooy Serigne Pam Nguer mi toog, ñu gën koo xam ci Ardo, ak Serigne Mambay Mbay, ñu gën koo xam ci Fay. Ñu nekk ay jën ñoo xamante ni ay théâtre kat la ñu réew mi ñëpp ràññee wax dëgg Yàlla, waaye ñu jàpp sëriñ bi lool, bëgg ko, nekk soppeem lool. Sëñ Pape mi bi muy bëgg ay estet rek lay gis, maanaam borom dina baax, borom dina baax, ci la jaare bëgg ko moom ba tey Yàlla dogal ko loolu. Nag ak baax mënul weesu loolu, ndax ku ci nekk ci ñoom am nga foo féete, waaye jàpp na sëriñ bi jàpp goo xamante ni danoo mel ni ay taalibeem la, te loolu lépp dara warul ko lu dul seenu mbaax. Kon nag sëriñ bi ñu ngi leen di sant bu baax, te leen di gërëm, te leen di ñaanal Yàlla jéego yi ngeen ñëw yëpp suñu borom def koy yiw te rafet nañ ci njort.
Ku bëgg sëñ Bay Lo la Ibrahima, da koo jëf ba ñëpp xam ko. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla guddal aw fanam, ndax xam naa ne ku bëgg sëñ Bay Lo la. Waaw, lii sëñ bi dox nag day dimbale jaam ñi rek, ndax lii muy dox ni mu ko xamee moom mi koy jëf, ñun ñii lañ ko xamee, ndax dañ cee juddu yaru ci, màgg ci, ba doon ci mag. Amuñu lu ñuy jàng. Kaa ñu liggéeyal sëñ Tuubaa, ndigal lu sëñ Tuubaa ñëw ci Cheikh Ibra, ñëw sëñ Bay Lo, bu leen ko jot te dong la. Ndigal lu jóge Tuubaa jaar Njaareem ñëw Cees, sëñ Cheikh du ko jottali la, waaye sëñ Cheikh soosu ko ni mu ko xamee ñun ñi lañ ko xamee. Kon nag ñi muy àndal da leen bëgg a dimbali rek, jox ma ma jàllale la nag moom ku la ko wax da laa dimbali, waaye boo toogoon sa kër te gisoo ko la ko jot doo xam foo koy dugal, waaye jox ma ma jàllale la moom ku la ko wax ku ne da laa dimbali, ndax lii muy def ni ñun dañ cee juddu, lu jànguñu ko. Suñuy maam Seer Wade mi xay moo sos kër gi ba mu jébbalu sëñ Bay loolu jébbaloo moom. Ba mu fa jógee samay baay, sama baay ab Cheikh Ndiaye ak baay Moutoura Ndiaye, baay Abdoulaye Ndiaye topp ci, ñu doon ay Baay Faal ba nëgë ni ba baax léegi ëpp na 100 at ci la ñu judd. Ñun ñi dañuy judd ci Baay Faal. Lii sëñ leen saf ne ma dañ ko ci war a jàppale, naw ko, ndax xam ne lii muy def nii moom la ñu man mi baayam bi mu fi nekkee at ma ne su ma mënee daa ko yutul am xar, te na ma waree na la waree ñëpp ku ko man rek. Tabaski jotee war ngaa jóob wa bala ngaa rey sa kër am xar, da ngaa war a yóbbu mu xar ca kër Cheikh Ibra. Kon nag lii sëñ bi def, Yàlla na ko yàgg a def. Da leen dimbali dong, sëñ bi defu ko pour boppam, da leen jàllale seenub liggéey rek. Kon nag Baye Fall moom ku lay dimbali mënoo koo fay. Sëñ bi li muy def nii da leen jàppale rek, war leen yoon, ndax yoon wi kat yoonu Baye Fall mooy jëf ak déglu ndigal ak di jëf, waaw.